Ba wax li nga xam ne moom la ñu xam ci dossier bi. Kon day daal di fekk si rek li ñuy wax à chaque fois ne que procès bi nekk na loo xam ne xëy na réglé woon nañ ko bu yàgg. Mais ki nga xam ne moom mooy Juan pare na pour ñëwaat fii ci biir réew, ndaxte nee na tey la gën a mën a pare, tey la gën a engagé aussi pour ñëw def li nga xam ne moom mooy liggéeyam ndeyam.
Voilà, dogguma la sax, ndax ki nga xam ne moom mooy Juan Branco, ku ne xam ne avocat la, mais aussi ca la nga xam ne moom la ñu gën a gis mu ci yëngu, mooy que képp koo xam ne ña nga lay noot, yaa ngi dund wàllu dictature, moom day ñëw taxaw injustice, merci beaucoup, day ñëw taxaw xeexal la. Moom loolu la gis ne Ousmane Sonko mu lay dund. Moo tax am na ku nekk ci ligne bi. Voilà, allo.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Na ngeen def, yéen a ngi am jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Yaa ngi ci jàmm?
Naka weeru koor beeg tàngaay bi?
Waa, tàng na moom lool sax.
Maa ngi leen di ziar, di leen di ñaanal jàmm.
Amiin, incha Allah.
Lépp incha Allah.
Tur bi ak foo ñu woowee?
Di kontaan si seen. Waly Diouf la, di wooye Djilol Saloum.
Ok, ñu ngi nuyu waa Saloum bu baax.
Région de Fatick. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Waaw, si émission bi laa bëggoon a participer wu de.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Waaw, émission bi nag, comme maanaam mun naa commencer si wàllum politique. Fi may commencer si wàllum politique nag ak 2024. Ak ñaari weeri sursis Mame Mbaye Niang bi ak Ousmane Sonko. Di leen di wax ne rek comme maanaam fan yi passé, muy le 30 bi passé nii.
Waaye le 30.
Mooy gën a sedd balaa ñaari weer yi Ousmane Sonko yi di jeex. Waaw, boo gisee ma ne la mooy gën a sedd, mun na bañ a métti si population bi. Mun na métti si population bi, mais si Ousmane Sonko lay gën a métti. Waxuma waxi politique. Man duma si
Lu tax nga wax loolu, sëñ bi?
Waaw, boo gisee ma wax loolu, falaay jëm si.
Voilà, ñëwal ko.
Waxuma waxi politique, waxuma waxi sport supporter, waxi sportif laay wax, bu doon football la woon. Li tax may wax loolu mooy faruma fi, faruma fale, citoyen la, képp ku fi Yàlla teg rek kooku moo fiy toog.
Dëgg la.
Ndaxte depuis Abdou Diouf ba si Ablaye Wade, si liñ fekkee, liñ jot a fekkee. Si Abdou Diouf ba Ablaye Wade ba si Macky Sall mii. Képp kuñ saanil carte, kuñ mos a saanil carte, kooku mooy falu. Nekkuñ ne ñun ñoo koy fal, Yàlla moo ko fi teg, day fekk ñun ñu ànd ak moom. Kii nga xamante ne at damaa gis àddina riir wuutali ko. Muy Ousmane Sonko. Maanaam li ma lay mën a wax foofu lu tuuti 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 tuuti, amoon na départ pour jël réew mi, mais amatul tànk reculer ngir xelam moo reculer gudd. Saay bu xelam reculer nag, dara mënu ko tere. Lépp loo xamante Yàlla bind na ko si kaw suuf, muy maye du wàllu di xut bu samaan. Dara mënu koo teree jël réew mi laa wax. 2024, mais jamono bii may wax ak yow nii nii nii, si sama gis-gis bu gàtt, xam-xam bi ma Yàlla jot a mayagum, li ma xam man waali man, li ma xam, li nga xam ne saa bu ma ko joxoñee ne lii day am. Dara mosagu ko yàq, dara mosagu ma ko yàqal pour mu deñ. Gisatuma ko si maanaam si kanami réew mi. Maa ngi ko gis si ginnaaw ak gannaaw, gisuma ko sax si deuxième de, si gannaaw ak gannaaw laa ko gis. Si jamono biñ toll nii. Te loolu xaw ma jaaxal torop.
Dëgg la.
Ba ma gëstuwaatee gëstuwaat si sama xam-xam, si diir bu gàtt biñ ko attee nii ba tëj ko 2 mois sursis, alamaan ko xaalis. Amaan na loolu ñoom la concerné, mais man li nga xamante ne moom laay moom moo tax ma woo leen pour xaw leen a xamal foofu tuuti. Lépp lu ci waay di wax, bul ragal Yàlla, bul ñeme Yàlla, bul ragal Macky Sall, buur Macky Sall tëj la si kaso bi. Képp kuy wax rek na nga wax dëgg. Macky Sall bu lay tëj ci kaso bi, mu tëjee la si kaso bi dëgg. Mais képp kuy ànd ak Macky Sall te Yàlla may la xam-xam tamit, àndal ak Macky Sall ngir Macky Sall Yàlla daf ko fi tegaat 2024, ngir loolu si xam-xam moo la koy may. Mais bul bëgg fen di fen di Macky Sall moo fiy toog ngir di wax sa nafsu bakkan, te fekk Yàlla moo Ousmane Sonko la fiy teg. Mais bul ragal Ousmane Sonko boo wax ne Ousmane Sonko moo fiy toog fee, Yàlla naru ko fee teg. Li ma leen di mën a wax mooy maanaam li ma gis te ma waxoon ko si xooy ba amoon Ibamar. Xaw ma ndax yéen a koy bàyyee xel wala bàyyiwu leen ko xel. Fi may waxee ne gis naa ñaari fas yoo xamante ne dañoo toppalante, te ñaari fas yooyu ñaari njiitu réew ñoom ñoo ko yéeg, te njiitu réew yi Sénégal bii lay doon. Te ñaar ñooñu dañuy rawante.
Te rawante bi ñuy rawante am na lu ñuy njëkkalante mooy réew mi. Njëkkalante boobu benn fas bi kenn topp ko. Li ko topp mooy ñi ki nga xamante ne moo jàpp laxaab bi. Mais beneen fas bi mbooloo ko topp. Beneen fas boobu nag maa ngi gis fas boobu ki ko war waajuram bu jigéen mooy dund, mais waajuram bu góor dundatut. Te ku am taxawaay la, te taalibe la, te xale la, te julite na. Nii laa ko waxee woon Iba Mar, te ba ma koy wax kenn saxaluma leen te lijjante wu ma woon kenn koo xamante ne daf may jox alal. Man li ma am ak sama ñaani waajur, moom lay doyloo. Ma wonaat leen carrément ne Covid 19.
Waay.
Am na ki xale bu ndaw moo ko fiy ñëw jëlee. Te bu ko fiy jëlee, maanaam dina ko fi jëlee noo xamante ne bu ko réew mi bàyyee wut xel dëgg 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 dëgg, Covid 19 bi du fi jógee, mais buñ ko bàyyee xel jàppale ko dina fi jógee. Kan moo ko fi jëlee? Du Ousmane Sonko. Bi ñuy jamono couvre-feu, xëy na loolu sax beneen débat boppam la. Mais maanaam maa ngi gis koo xamante ne wallahi la azim, bu dee li may wax ni du dëgg. Gis naa benn jëmm boo xamante ne mu ngi si boppu réew mi te dara mënatu ko faa jëlee te jiitu na ñëpp foofu. Barke Seydina Mohamed. Kii di wax nag mooy Saltigi Waly Diouf bu dëkk Djilor, Djilor Saloum, région de Fatick, département Foundiougne, commune de Djilor.
Dëgg la.
Lii may wax nii nag, lenn rek moo mun a tax ñu jëlee ko fa, te saay buñ ko fa naree jëlee si ñaar yi la. Kaso ñu éliminer ko. Te ñaar yooyu gis naa ko mu leer man nañ. Kon déjà sarax ya, waaw, moom Ousmane Sonko. Te ñaar yooyu, sarax yooyu noonu, am na kenn ku ma woowoon si ay garde corps am wax ko ko. Mais kooku dafa mel ni dafa xaw a nax saal ay samay wax. Te man du ma woo benn doomi aadama di jënd sama crédit, aw ma temps boobu. Di jënd sama crédit di woo nit ne ko defal ni defal ne ma wax la ko benn yoon nga gis résultat. Mooy jamono yi ñu jàppee garde yooyu noonu, maa leen ko waxoon. Dina am quelques yu ñu jàpp yóbbu leen Mbuur, tëj leen fa. Ma waxaat leen carrément ne dinañ amaat beneen problème boo xamante ne Ousmane Sonko du dem wuyu ji, du dem wuyu ji, mais saay bu demee dinañ atte si ginnaawam te dinañ ko tëj. Te buñ koy tëj sursis lay doon, te nii ma ko waxee dara dañu ci.
Te nii nga ko
ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba journaliste bi génn, journaliste boo xamante ne dama ko tuddoon, dama koy tudd sax boobu Ousmane Sonko deuxième du wuyu ji bu mu wuyu ji nii ñu atte ko de. Beneen wuyu ji bi nga xamante daf projet bi ñu demoon ba ñu renvoyé ko. Foofu waxaat naa leen ne dina am benn journaliste bu génn àddina, te journaliste boo xamante ne bu am maanaa la si réew mi, ku doon joxe lu am importance si réew mi la. Xaw ma nag ndax am na wala amagut, am na lu ma ci jot a dégg, am na wala amagut, mais loolu dina am wala am na ba pare. Beneen bi ci toppaat mooy dama leen wax ne wóor na Alxuraan karim, bu képp koo xamante ne maanaam jël na sama numéro si yéen ñooñu toog nag si plateau bi laa wax. Kenn na ci jël sama numéro mu woo ma, wax ma wax ko kan mooy jël réew mi, mu denc, mu bind ko dencal ma ko. Du lu ñuy publier, du lu ñuy wax si média. Bu ngeen bëggee tamit ma toogaat média waxaat leen ko ngeen dégg ko yéen ñëpp, amul kenn ku ma sexal lem. Soxlawuma xaalis si kenn si nguur gi.
Jël na sa numéro.
Man maay Saltigi Waly Diouf bu dëkk Djilor Saloum. Waaw, lii nag laa amoon lu may wax. Mais Ousmane Sonko sarax bii ma leen waxoon, saay bu ko defut, Ousmane Sonko dañ koy jàpp ba mu baax, ba mu leer leen ne seen dañ koy jàpp yëkkati ko parce que ba woon Sénégal yi Ousmane Sonko ngi nii, ñu dugal ko si kaso bi wala ñu éliminer ko. Te lii ma leen wax nii, saay bu deñee, wallahi la azim. Xoolal wër leen ba fi ma.
Kon yow sëñ bi da nga jàpp ne Ousmane Sonko dinañ ko jàpp, loolu nga jàpp?
Déggoo li ma la wax de, wax du question, man loolu laa jàpp de.
Effectivement, waaw.
Dafay am luy am lay doon. Déggoo li ma la wax de, waxuma la leneen de. Gis nga si ñaari weeri source yi laa la wax nii. Mun naa la cee wax lu bari du deñ, te bu may wax da ngeen koy bind.
Waay.
Dégg nga li ma la wax bu baax?
Dégg nañ ko bu baax a baax.
Ñaari weeri source yii dina am, balaa muy jeex dina am beneen problème boo xamante ne dina jomal Sénégal, jomal képp kuy waa nitu Ousmane Sonko. Lu leer laa lay wax. Te ndaw su xees sii ma gis nii mu am taxawaay te am yaram te dend ak Ousmane Sonko. Wallahi la asim, barke Seydina Mohamed, Ousmane Sonko bu ko tafut si boppam, nga ne dem na, demoon na ba écarté ko, bu ko tafut si boppam, Ousmane Sonko du mos a jël réewi Sénégal ndeg maa ngi dund. Waaw. Lii man maa ko wax, man Waly Diouf sant gi. Amul lu ma mos a wax si réew mi mu deñ, mosut am. Waaw, bu fekkee yéen a ngi seetaan média, seetaan leen YouTube ba doyal, amul lu ma mos a wax si réew mi lu deñ laa wax. Waaw.
Dégg nañ bu baax a baax li nga wax, sëñ bi.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy jaajëfal moom tamit, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Mais dañuy continuer ba léegi fa nga xam ne fa lañ nekkoon ci wàllu Juan. Mais nag Fatima, la nga xam ne gis nemmeeku naa ko, ndax Juan dañoo gis ne depuis bañ ko génnewee Sénégal ba léegi.
Effectivement.
Dafa maanaam ci côté média bi dañ koy gis.